Da ngay yëg ne nit ñi ñu yaru lañ. Parce que parti boo xam ne naan non, dañoo ñàkki teggin, dañoo réew. Léegi alors que boo demee bay jàpp seeni ndaw, maam ci lii nga leen di jàpp quoi, lii. Kon ana ñuy saaga? Ana ñu koy xas? Ana ñu koy wax lu ñaaw? Ñan lay wax kon? Yan wax yu ñaaw kon yu gën moo am? Parce que da ngay xam ne ki mënta baale loolu. Man maa ngi doon ñaan Yàlla léegi bi ma duggee ci sama néeg bi. Ah, maanaam di nangam ak nangam am. Ah, man bu ma neexoon ma jékki-jékki ne maa ngi ñaan Yàlla adduna bi tukki. Ah, sëñ Cheikh nee na paa bi bi mu yoree xaalis bi doon ñaani jabar. Dox ba jub dëkk bi, fekk da ko dajale ay at. Bi mu duggee ba dem ba dëkk bi di julli ñaar rakka di sant Yàlla, far julli ba ci digg bi mu def nii, xam ne xaalis bi wadd na. Mu ne Yàlla maa ngi lay ñaan nga tukkili àddina bi léegi léegi léegi.
Ñëpp ñàkk.
Waaw, mu jeex daal, parce que problème bi moom mënu ma ko. Voilà, léegi mais man bu ma ne woon maa ngi ñaan suñ borom subhaanahu wa taala maanaam àddina bi tukki, ñëpp yem fi, léegi da nga naan kon da ngaa menacé de mort nit ñi. Man bu ma ne woon maa ngi ñaan Yàlla léegi maanaam Ousmane Sonko nekk président Sénégal balaa 5 fan. Fu ma neexee ñaan ko di. Waaw, léegi da ngay ñëw ne ma kon da ngaa bëgg a wax ne ki fi nekk day dee wala dañ koy coup d'état wala lan mooy loolu? Mais damay ñaan Yàlla. Nga ne léegi kon ñaan gi nga ñaan Yàlla yow, alors que diw ngay waxal. Mais loolu même bu doon wax moom lay waxal, dafa ñaan. Loolu moom man damaa jàpp ne kon nit ñi naan xale yi dañuy saaga, dañoo réew fii, kenn ndekete réew fi. Nit ñaa ngi leen di wut mais dañoo amul lenn luñ mën a jàppee. Bi ci des nga xam ne dinaa ko dénkaat ndaw ñi wala loolu laay mujjee. Benn laay wax mooy Sénégal fii ñun ñooy wax ay buur rek naan diw buur, mais président yii fi nekk ñoo gën a neexle buur. Gis nga buur yu jëkk ya, koo ci gis waa jaa ngi yorok fetal di la rëpp, wala ay xeex di am nga génn xeex yi ñu door la bal nga dee. Sunu nguur yi nag ñoom da ngay nekk ci sa ruq, ne ci li nga nekk, ñu jox la xaalisu askan wi nga tëdd ci, jox la décret yi nga nekk ci kaw décret yi, boo génn ñu wàccee nit ñi tali bi, loo dugg ñëpp def, nga dolli ci li nga moomul nga di ko jël, mooy ay loo xamante ne nii décision la boo xam ne àttekata ko moom. Souvent da ngay gis ne dañ ciy faj mer ak di ci leble. Bu lépp jàllee, buur yi boo moytul bu sa nguur jeexee dañ lay rey. Léegi fii da ngay toog ba sa nguur jeex nga dem tëdd fa la neex. Ah, ñi lay fekk faak sunu xaalis, di la jox, di la toggal, di la lekkal, te yow alors que lan nga ñu servir ba yow sax boo wàccee sax ñu continuer di la fay, di la fay, di la fay ba ngay dee. Kon ñun dañuy wax rek, waaye président de la république moo dàq sax nguuru Njaajaan Njaay. Dégg nga? Léegi nag loolu noonu askan wi jox leen, man dama jàpp ne Bassirou Diomaye diggante 2023 bi muy dem kaso ak 2024 bi mu nekk président de la république, diggante bi li fi soppiku ci dundam bari na lool. Te moom li mu ci def bariwul. Du ne xaalis la ci def, du ne coono la ci def, du ne dara. Bi mu demee bay wax mérite bi mu ci def sax, toog di bind la ci def. Maa bind nangam. Dem na ba naan sax ndaje sàngam sax de organisation ba man lañ ko dénkoon. Dégg loolu lay wax. Campagne nañ fi 2022, moom fekke na campagne 2022 ci élection maire yi, gisuma ci Diomaye dans la campagne bépp. Dem nañ campagne 2022 élection législative, Ousmane Sonko di wër réew mi, wan ma image Diomaye ci campagne. Dem nañ Sonko wuy ji na tribunal, wuy jeeti ko, wuy jeeti ko, kenn du ma wan image Diomaye mbooleem wuy ji Sonko yëpp. Pourtant yii ma wax yëpp, muy campagne yëpp, muy wuy ji Sonko wuy ji yëpp, foo xool yaa ngi seen ki ñuy wax Azoura Fall ci ginnaaw. Lacrymogène bu Sonko noyyi moo ko Azoura ko noyyandoo. Taw bu Sonko mas a tawte ci campagne yi moo ko Azoura ko tawteendoo. Foo xool yaa ngi seen drapeau bi. Pourtant bi Diomaye nee damaa am mérite ci parti bi, man sa bâti cette parti à ma propre main, ma ne ko Azoura la ëpp mérite. Ñëpp a doon ree, mais ay la yéwén effectivement wallaay bu ñu tegee nag participation Azoura ak participation Diomaye, Azoura bëggut a doon Diomaye ci parti bi. Moo ko ci gën a sonn, moo ko ci ëpp risque yum dem, moo ko ci gën a tenir, moo ko ci ëpp image sax yum génn. Boo doon xool image yi Pastef nii, nga naan xool di toujours nga ne Azoura nga ne ana Diomaye ngay wax, doo ko gis fenn. Loolu noonu ay gor, ay nit ñu néew doole, xuus lu gën a garaaw lii nga leen di xuppee. Booy yi Macky Sall lañ affronté, te Macky Sall du Diomaye, moo ko ëpp doole, ëpp ko sañ-sañ, gën koo yegg fop. Dégg nga, ñoom laa mi ñu daaru bu doon dañoo ragal ay kaso, ragal ku leen xupp, ragal kii, kon du ñu affronté Macky Sall pour moom mu toog fi tey. Maa ngi koy wax démb, làmmiñu daaru oustaz ceeb, ay borom kër yu ndaw lañ.
Wallahi kenn ku ci mën a, li ma wóor mooy ku ci mën a yor sa kër dépasse weer nga génne ko, amu ci, parce que amuñu xaalis. Ah, donc malgré loolu lépp danga naan booy yi xanaa amuñu lu ñuy def. Pourtant ay kër lañ yor di ko gérer. Di teewut seen réew, di liggéeyal seen réew. Loolu moo dem ba indi kër gi. Gis nga bi ñuy campagne set bëccëg, man Njaay Tuubaa laa ci gën a yabanteel lay tooñ daal. Bu amee foree dara rek day wax maa ngi dem dugali dépasse, wala buy wax ne ah man de bu ma dugalee dépasse ba pare rek moom affaire yi xam nga loolu lay wax. Da ngay xam ne ñii malgré que ñu ngi ci biir yëf yi, mais fàttewu njaboot lañ boot di ko doxal. Ay responsable lañ. Boo demoon seen kër yi da ngay xam ne ñii ay jàmbaar lañ. Oustaz Thiep maa ngi koy nettali démb. Maa ngi toog di wérd guddi, koor la woon. Ko ci campagne bi guddi maa ngi toog di wérd, mu taxaw, maa ngi koy dégg ci fenêtre bi muy xuloog jabar ji. Bu ma wax damay taxawaalu, damay liggéeyal Sénégal, nga naa ma da ngay taxawaalu. Yow kay l'essentiel rek maa ngi ci li may def, li ma war a def, di coow daal. Maa ngi koy dégg. Bi ñu jógee ci campagne bi, bi mu ñëwee ma laaj ko ko ne ko an sa jabar ji, mu ne ma dem na. Noonu la amaatee yeneen soxna, parce que kooku dem na. Da ngay xam ne mën naa am sax Jomaay la doon jéem a fal ba ñàkk jabaram. Kooku noonu. Jomaay bu faloo vraiment waroon naa mën a benn bis mu ne ah maa ngi sant làmmiñu daaru, maa ngi gërëm patriotes yi mel nangam ak nangam xeexal ma, mu remercier leen. Wala sax mu bind leen message, wala sax mu woo leen téléphone, wala sax mu def benn acte, wala sax mu invité leen añ wala reer. Mais mësul def lenn luy nuroog njariñ wala teraanga ci loxol xale yi nga xam ne dañ koo xeexal tey. Pourtant Jomaay moomu moo la gën a xam ne li Làmmiñu Daaru def ci moom, Mor Sarr defu ko. Mor Sarr deful loolu pour Jomaay, billaahi.
Mor Sarr du koy indil ay nit.
Mor Sarr non, Mor Sarr mooy conseil premier Jomaay. Ma nga ca wetam, moom la Jomaay di déglu ci lépp, ñuy ànd yëg ko wàcce. Bu Jomaay maanaam bu nguur gi doon 10, Jomaay yor 50, mu yor 50 yi. Pourtant bi jël risque ak jël xeex ak taxawu nit, maanaam ba perte sa jabar, ñii perte seeni kër, ñii tey la lu bari. Pourtant booba noona booy yi ñoo ko defoon ci palaasu Mor Sarr. Te président bu fi mas a falu nag daa am ñu dee pour yow de. Macky Sall, Farba Ngom daa teg alxatari. Aminata Touré mii teg ko. Aline Badara Cissé teg ko, Moustapha Cissé Lo teg ko. Ñu gañe falu. Jomaay ñooñu ko wër. Dafa am ñu dee ci seen place, am ñu sonn ci seen place, am ñu def sacrifice ci seen place. Moo tax l'homme qu'il faut à la place qu'il faut bu amoon, ñii nekk ci palais bi tey kenn du fa fanaan. Yàlla xam na ko. Ay nit nag buñ la teralee, ànd ak yow, defal la loo xam ne xaaruñ ci yow dara. Bu dul woon ñi dem ba yëg ne Jomaay dafa bàyyi Sonko, day xatal Sonko, amul lu mën a boole Làmmiñu Daaru ak Jomaay. Jomaay dana yor nguur gi 12 ans. Du ko woo, du ko bind, du ko jox xaalis, du ko def dara, mu toog di ko défendre. Mën naa ko waat. Kon nit buy ànd ak yow te Yàlla tax, su fekkee amoo reconnaissance delloo ko ko, war ngaa rus faye ko, toroxal ko. Te lii toroxal la. Rëbb nit la. Di ko wut. Ku la tuddul waxut ak yow. Àddina kenn ku nekk da ngaa am tur, am sant. Gis nga tey lii ñuy wax, bu doon tane dañoo bind jël ab xaalis nekk États-Unis dugal ko ne nañ ñu ko joxal traître bi, Jomaay du ci jot. Kenn ku ne da nga am sa carte d'identité, am say numéro, am sa lépp. Buñ ñu yàpp àddina yoon, kenn musta gis yoon wu naan xëy na diw ngay waxal ak xëy na wax ak diw. Nit ki dafa am ku nekk da nga am sa tur, am saw sant. Ku bëgg a wax ak nit da ngay wax ak turam. Ku ragal nit ba wax ak turam, dañ laa war a bàyyi nag, parce que jël nga sa distance. Lii moom vraiment dama koy wax, waxaat ko, tooñ la. Bu loolu jàllee nag, xale yi nañ xam ne ragal moom du ànd ak Sonko. Buñ ne parti Pastef moom, buñ ñu nattee ci ñeme dee, fekk nañ ñu fa. Buñ ñu nattee ci ñeme kaso, fekk nañ ñu fa. Su ñu nattee ci mën a muñ nguur, fekk nañ ñu fa. Parce que ñi waroon a mën a falu ci place bii Jomaay toog ak a bari. Biñ nee Jomaay la ñuy daat, Sonko du dem. Waaye dañuy tànn candidat. Mbooleem expert yëpp dañ ne woon Pastef foofu lay tase. Bu tànnee candidat, bu jëlee Birame Souleye, Jomaay du ko nangu. Bu jëlee Jomaay, Guy Marius Sagna du ko nangu. Bu jëlee Guy Marius Sagna, Birame Souleye du ko nangu. Bu jëlee Birame Souleye, Abbas du ko nangu. Bu jëlee Abbas, El Malick du ko nangu. Pourtant dañoo jékki-jékki rek, ab vidéo jóge ca fee ne ñu tànn nañu Jomaay. Ñëpp nangu, ñëpp sawar, ñëpp ànd ci. Kon dañoo muñ nguur. Parce que ñooñu noonu doon topp Jomaay. Billaahi, buñ leen jëloon, buñ jëloon Jomaay teg ko ci seen place, ñi am li Jomaay am.
Kon dañoo xam ne man kat maa ngi nii, mënoon na ma contester rek nekk président. Nga ne non, sama ngor mayu ma ko. Waaye mu nekkaat nañ ay guerrier waa Pastef ci biñ demee ba jël nguur jot. Gisoo ñi ci doon ñaaw nag. Ñi ci doon ñaaw ñaaw. Naan dimbali ma ngir Yàlla, may ma lu ma sangoo ma am ndax ma falu. Waxal ak sa waay. Ñooñu moom biñ duggee nanguwuñoo génnaat, wane woon nañ seen bopp. Waaye ñi ci ëpp dañoo toog fi ñu toog bañ ne leen ne kaay yoral ma poste bii. Biñ demee ba yëg ni confusion bi taxoon ñu dugg di yor poste jeex na, dañoo génnaat. Da ngay jël ku mel ne Ben Talib. Yow Ben Talib, xam nga ne xamoo ko xaalis, xamoo ko liggéey bu rëy, xamoo ko dara, nga dem ba nekk ak président de la République, di nekk ak moom, nga dem ba gis say conviction, sa ngëm-ngëm tax nga bàyyi koo fa dem sa yoon. Moment bi ñoom ay ñoom Balla Moussa Fofana ak maanaam ponkal yooyu yëpp di jaay ne ñoom ay banquier lañ, dañoo xam àddina bi. Biñ demee ba mënuñoo muñ poste la, gone gu toll ne benn Talib di wéq poste moom di génn di dem. Lan moo ko may? Deretu Pastef mooy daw ci yaram. Kon parti boobu su ma ci doon wax damay guddal, waaye bépp qualité bu nit di xool ci wàll yu laa wax de, boo ko xoolee mi ngi ci biir waa Pastef. Bu ñuy xool ci ab siddiix, maanaam ku dëggal, mi ngi ci biir Pastef. Ab saalihin, ku rafetal, boo ko xoolee mooy militant Pastef. Militant Pastef mooy jullit, mooy murit, mooy tiijaan, mooy sadix, mooy muxlis, mooy lépp lu rafet loo jël fa mu gën a rafete, mooy makaarimul axlaaq rek ci gàttal. Waaw, xuluqil asim yëpp mi ngi ci biir, maanaam ñooñ ñi wër Ousmane Sonko. Mooy ñoo xam ne bu lu neex ñëwee mën nañoo dem toog ne, waaye bu dee ñëwee tañ ne gor rek ay dee, kenn ku ne njëkkante dee gi. Buñ ne kaso, dem nañ kaso tëdd, biñ ne leen amnistie, ñi nekk ci kaso yi ñoo lay woon naan leen bu leen ko wotee, nan bàyyi bañ bu kenn wote amnistie bi. Dégg nga, ñi seen doom dee lañ ñoo ko suuli, seen suuli seen i doom ñëw continuer combat bi. Ñii suul nañ seen jëkkër ñëw continuer combat bi. Ñii suul seen i rakk ñëw continuer combat bi. Kon Pastef du parti, li ma bëgg a wax rek, du parti ku ragal, du parti xoqatal, parti góor Yàlla la, parti nit ñu baax ñi la. Waaye bu situation yegsee fii, moom laa doon wax léegi xale yi bi ñu nekkee fii ci bureau bi, man observateur laa mën a jàppe sama bopp. Donte mënuma ko jékki-jékki, waaye xam naa ne dinaay xalaat ci kanam, di xalaat ci gannaaw, di xalaat ci wet yi, di xalaat ci kaw, di xalaat ci suuf, di xalaat daal di teg. Man damaa gisul risque bu nekk ci diggante Pastef ak pouvoir bi. Maanaam Pastef ak dem palais, Pastef ak palais amatul risque. Yàlla xam na ko. Te bu amoon man nangu ko wax ko, ñu xàmmee risque bi xeex ko. Pastef amatul benn risque bu koy xaar. Diggante fii ak élection yi, lenn lu mën a tere Ousmane Sonko élection yi ñëw mu bokk ci, loolu amatul. Loolu randal géej gi moo ko gën a jafe. Voilà. Ah, bu élection Ousmane Sonko bu ci bokkee gañe ko, kooku fomb gàmmu gee ko gën a yomb, gën a yomb. Ah waa sëñ bi, nit nag am na bëgg-bëggam. Nit dafa am bëgg-bëggam. Amoon naa sama benn doomu soxna may la, dama daan tooñ naan maire bi bu ba ñaanalee rek damay ragal a wax amin, parce que maire bi daa màggat, doom ji dof, noo ko Yàlla jégal, doom ji wérut daal, mais suñ morooma woon nag. Waaye bu lay ñaanal danaan la Yàlla na diw mii, damay bañ a tudd tur yi, sama doom ji Yàlla na dund bay dem Màkka ngeen ànd te ma fekke ko. Mais saa daal ma bu ñu génnee mu naan waa maire bi li muy ñaan moom loolu daa mën a nekk, diw mu def mi ni muy dundee ba dem Màkka yóbbu ak moom mi màggat ba tëdd fii, nu mu koy fekkee, lii daa mën a nekk. Waaw, waaye nit moom bëgg bëgg kenn mënut a dox diggante nit ak bëgg. Ñoom dañoo am seenu parti, nee na ñoo yaay dañoo bëgg a dem. Ndegam xam nañ ne ñoom kiñ ko seqal bu ñu demandoog moom mu gañe leen, bañ naan nii lañ koy éliminer, daa am lu waa ji xam ak li waa ji téyeeg nangam ak nangam, yooyu lañ dese, da leen koy bàyyee. Pastef ñun dañ doon xeex pour fal Sonko. Ay comme maanaam ay ni ñu koy waxeeti, ay complément lañ koy wax, ah. Maanaam ay remplir nii rek, ay waaw, ay formulaire, ay formulaire rek moo des. Formulaire moo des. Waaye risque bu nekk ci diggante Pastef ak palais amul. Kenn du ko génne. Amul risque. Léegi nag ñun nekk fii di kekkantoo, ñi jàpp booy yi di tëj. Xam nga ñi yenn rëbës ci naaj wi, yooyu rek moo fi des, ay cof cofaan yooyu moo ci des. Te loolu dañuy yàqal rek. Moo tax man ma tagg militant Pastef ba pare wax ko ne ko doo ragal, doo yambar, kenn mënu laa xupp goree di woo. Mais nag xanaa mais intelligent nag di nga ko def.
Boo xeexee ba xeex bi jeex, ku naan la kaay xeexaat, mais da ngaa war a bañ. Saa neex da ko daan wax ne bu ma théâtre ba génn ci mbedd mi, boo ne ma kaay théâtre ma ci mbedd mi, damay bañ. Ñun gis nga manque risque boobu. Dama ko wax barki démb kona bi ñuy waxtaan. Bu kenn jàpp ne dañ naan non, Diomaye am na lu mu yaakaar. Non, ñu ngi fexeel Sonko. Non, am na dossier yu ñu ko bëgg a teg. Waaw, d'accord, Diomaye am na lu mu yaakaar. Diomaye mi ngi fexeel Sonko. Diomaye mi ngi xalaat sax nangam, mi ngi mën naa xalaat tëj Sonko, mën na xalaat éliminer ko, loolu lépp dëgg la. Mais bu kenn fàtte ne bi xeex jotee danoo xeex. Ci plateau yi, ci mbedd mi, ci bind, ci lépp. Danoo xeex ba gañe. Xam nga lu ñu gañe? Ousmane Sonko moomu nekkoon benn citoyen nekk cité kër góor gi. Nga xam ne Frédéric Nappel sax day xëy na ko pelnt naa la kaay wuyu. Danoo xeex ba loolu jóge fi. Ñu jël Sonko xeex ko ba jëlee ko cité kër góor gi dem ko deuxième personnalité l'État. Ku munta romb garde palais bee dem ba ca kaso ba nga jàpp Diomaye, Bassirou Diomaye Faye taxal ko dossier. Munu romb garde Assemblée nationale yi dem ba ca quatrième étage fekk fa Sonko di ko joxub dossier. Munta ne. Jëmmu Sonko kenn mënulu ko dara. Loolu sunu ginnaaw la nekk te loolu nag du gratuit, dañ koo xeex ba am ko. Kon donc xeex boobu buñ ko xeex ba pare nag, yëf yi jeex na. Jeex na. Mooy Sonko li mu wax Touba. Bay ba góob des ci. Ah, affaire bi jeex na. Léegi nag li des mooy calme, xam nu ñuy waxee, xam nu ñuy defee. Sunu waa ji daa bari ndam, nañuy wax ci ndamam yi. Ousmane Sonko, ndam yee bari. Lu mu fi def kenn mësu koo def. Kenn musta woote ci politique stade di laaj laaj ñaar dërëm ñu la koy jox. Kenn musta jaay carte membre nii mu koy jaayee. Kenn musta tàmbali ci politique 10 at agsi fi mu agsi. Kenn musta fal ñim fal. Kenn musta maanaam lim feeñal ci politique loolu. Ci lañ war di bindi téere. Ci lañ war di débat. Ci lañ war di wax te bàyyi ñeneen ñi. Ñooñu amuñ bayre. Bu ko defee du ragal. Wax naa la ko, ragaloo. Ñàkkoo fayda. Mais xoolal, dañ calme. Palais ak Pastef jeex na ba pare. Bu soobee Yàlla 2029 sax dafa sori. Élection yu njëkk a am. Waa ji dana dawale otoom fa mu nekk ba ñëw ba cité kër góor gi. Nan ko sa réew mi léegi noo ko bëgg a doxalee.
Ah bon?
Ah, maa la ko wax. Bindal denc.
Parti bu yor nguur la de daa mel ni.
Waaw, waaye Waaw, parti bu yor nguur.
tey màgg tey gañe tey.
Waaye bu demee élection ba noppi, bu boobaa la waxtaan di neex. Man kay nañ jàpp élection yi. Ñu dem ba wàññi xob yi ba noppi. Bu soobee Yàlla li jafe woon lépp dana yomb.
Dina leer.
Waaw, da nga gis kay ñu dem ba buntu kër cité kër gi naan ko léegi loo wax ci sa réew mi, wala waxal ak sa waa réew mi ci nangam ak nangam. Waaw, léegi kay kon 2000 maanaam ay mois rek moo des, affaire bi leer.
Bareetul, bareetul. Échéance yi Bareetul.
Jeex na.
Test yi bareetul, en tout cas phase de test bi daanaka.
Il faut daal ñu nga loolu nga ma ciy dimbali sax comme yaay toog ci place booy yi nañ calme. Sëñ Ousmane nan wax booy yi nu calme.
Teg dënn weesu na.
Jeex na.
Tollootuñ foofu.
Xoola ñett ñi jàpp ñëpp li Macky Sall doon garaaw garaaw rëccoon nañ ñoom.
Carrément. Non, romb nañu loolu.
Oustaz Ceeb Macky Sall musu ko jàpp.
Waaw, musu ko jàpp.
Ablaye Ndiaye Touba kenn musu ko jàpp.
Waaw, Lamine lañ musu.
Lamine Darou même mag Lamine Darou Diomaye ko jàpp. Macky Sall musuñ ko jàpp. Waaw, léegi ngeen xeex ba xeex bu meex mag ba jeex, ngeen nekk fi match amical yi ngeen ciy blessé. Bu leen yàq match bi.
Yàq.
Ah, mi ngi mel ne Sénégal ñi war laa def contre France, ñi def amical ak Arabie Saoudite la woon xaw ma.
Match amical.
Match amical bañ amoon nga nekk fa di xulli ba gaañu. Bu leen gaañ seen bopp.
D'accord, bu leen gaañ.
Jaru ko waaye bu leen gaañ seen bopp.
Alors bon, boo xoolee Cheikh Bara sax dugg na si yenn sujets yoo xam ne c'est politique yooyu bëggoon nañ ci ñëw, mais dafa am benn loo xam ne dañu concerne en fait, parce que un ministre de la République quand même buy wax dafay dalay engagé, daf may engagé, muy Ami Mara Dieye.
Da ngay yëg ne nit ñi ñu yaru lañ. Parce que parti boo xam ne naan non dañoo ñàkki teggin, dañoo réew. Léegi alors que boo demee bay jàpp seeni ndaw, maam ci lii nga leen di jàpp quoi lii. Kon ana ñuy saaga? Ana ñu koy xas? Ana ñu koy wax lu ñaaw? Ñan lay wax kon? Yan wax yu ñaaw kon yu gën moo am? Parce que da ngay xam ne ki mënta baale loolu. Man maa ngi doon ñaan Yàlla léegi bi ma duggee ci sama néeg bi. Ah, maanaam di nangam ak nangam am. Ah, man bu ma neexoon ma jékki-jékki ne maa ngi ñaan Yàlla adduna bi tukki.
Waaw.
Ah, sëñ Cheikh nee na paa bi bi mu yoree xaalis bi doon ñaani jabar. Dox ba jub dëkk bi, fekk da ko dajale ay at. Bi mu duggee ba dem ba dëkk bi di julli ñaar rakka di sant Yàlla, far julli ba ci digg bi mu def nii xam ne xaalis bi wadd na.
Mu ne Yàlla maa ngi lay ñaan nga tukkili àddina bi léegi léegi léegi.
Ñëpp ñàkk.
Waaw, mu jeex daal, parce que problème bi moom mënu ma ko. Voilà, léegi mais man bu ma ne woon maa ngi ñaan suñ borom subhaanahu wa taala maanaam àddina bi tukki, ñëpp yem fi, léegi da nga naan kon da ngaa menacé de mort nit ñi. Man bu ma ne woon maa ngi ñaan Yàlla léegi maanaam Ousmane Sonko nekk président Sénégal balaa 5 fan, fu ma neexee ñaan ko di. Waaw, léegi da ngay ñëw ne ma kon da ngaa bëgg a wax ne ki fi nekk day dee wala dañ koy coup d'état wala lan mooy loolu? Damay ñaan Yàlla. Nga ne léegi kon ñaan gi nga ñaan Yàlla yow, alors que diw ngay waxal. Mais loolu même bu doon wax moom lay waxal, dafa ñaan. Loolu moom man damaa jàpp ne kon nit ñi naan xale yi dañuy saaga, dañoo réew fii, kenn ndekete réew fi. Nit ñaa ngi leen di wut, mais dañoo amul lenn luñ mën a jàppee. Bi ci des nga xam ne dinaa ko dénkaat ndaw ñi, wala loolu laay mujjee. Benn laay wax mooy Sénégal fii ñun ñooy wax ay buur rek naan diw buur, mais président yii fi nekk ñoo gën a neexle buur. Gis nga buur yu jëkk ya, koo ci gis waa jaa ngi yorok fetal di la rëpp, wala ay xeex di am nga génn xeex yi ñu door la bal nga dee. Sunu nguur yi nag ñoom da ngay nekk ci sa ruq, ne ci li nga nekk, ñu jox la xaalisu askan wi nga tëdd ci, jox la décret yi nga nekk ci kaw décret yi, boo génn ñu wàccee nit ñi tali bi, loo dugg ñëpp def, nga dolli ci li nga moomul nga di ko jël, mooy ay loo xamante ne nii décision la boo xam ne àttekata ko moom. Souvent da ngay gis ne dañ ciy faj mer ak di ci leble. Bu lépp jàllee, buur yi boo moytul bu sa nguur jeexee dañ lay rey. Léegi fii da ngay toog ba sa nguur jeex nga dem tëdd fa la neex, ah, ñi lay fekk faak sunu xaalis, di la jox, di la toggal, di la lekkal, te yow alors que lan nga ñu servir ba yow sax boo wàccee sax ñu continuer di la fay, di la fay, di la fay ba ngay dee. Kon ñun dañuy wax rek, waaye président de la république moo dàq sax nguuru Njaajaan Njaay. Dégg nga? Léegi nag loolu noonu askan wi jox leen, man dama jàpp ne Bassirou Diomaye diggante 2023 bi muy dem kaso ak 2024 bi mu nekk président de la république, diggante bi li fi soppiku ci dundam bari na lool, te moom li mu ci def bariwul. Du ne xaalis la ci def, du ne coono la ci def, du ne dara. Bi mu demee bay wax mérite bi mu ci def sax, toog di bind la ci def. Maa bind nangam. Dem na ba naan sax ndaje sàngam sax de organisation ba man lañ ko dénkoon. Dégg nga? Loolu lay wax. Campagne nañ fi 2022, moom fekke na campagne 2022 ci élection maire yi, gisuma ci Diomaye dans la campagne bépp. Dem nañ campagne 2022, élection législative, Ousmane Sonko di wër réew mi, wan ma image Diomaye ci campagne yi. Dem nañ, Sonko wuy ji na tribunal, wuy jeeti ko, wuy jeeti ko, kenn du ma wan image Diomaye mbooleem wuy ji Sonko yëpp. Pourtant yii ma wax yëpp, muy campagne yëpp, muy wuy ji Sonko wuy ji yëpp, foo xool yaa ngi seen ki ñuy wax Azoura Fall ci ginnaaw. Lacrymogène bu Sonko noyyi moo ko Azoura ko noyyandoo. Taw bu Sonko mas a tawte ci campagne yi moo ko Azoura ko tawteendoo. Foo xool yaa ngi seen drapeau bi. Pourtant bi Diomaye nee damaa am mérite ci parti bi, man sa bâti cette parti à ma propre main, ma ne ko Azoura la ëpp mérite. Ñëpp a doon ree, mais ay la yéwén effectivement wallaay buñ tegee nag participation Azoura ak participation Diomaye, Azoura bëggut a doon Diomaye ci parti bi. Moo ko ci gën a sonn, moo ko ci ëpp risque yum dem, moo ko ci gën a tenir, moo ko ci ëpp image sax yum génn. Boo doon xool image yi Pastef nii, nga naan xool di toujours nga ne Azoura nga ne ana Diomaye ngay wax, doo ko gis fenn. Loolu noonu ay gor, ay nit ñu néew doole, xuus lu gën a garaaw lii nga leen di xuppee. Booy yi Macky Sall lañ affronté, te Macky Sall du Diomaye. Moo ko ëpp doole, ëpp ko sañ-sañ, gën koo yegg fop. Dégg nga, ñoom laa mi ñu daaru bu doon dañoo ragal ay kaso, ragal ku leen xupp, ragal kii, kon du ñu affronté Macky Sall pour moom mu toog fi tey. Maa ngi koy wax démb, làmmiñu daaru oustaz ceeb, ay borom kër yu ndaw lañ. Wallahi kenn ku ci mën a, li ma wóor mooy ku ci mën a yor sa kër dépasse weer nga génne ko amu ci, parce que amuñu xaalis. Ah, donc malgré loolu lépp danga naan booy yi xanaa amuñu lu ñuy def. Pourtant ay kër lañ yor di ko gérer, di téewut seen réew, di liggéeyal seen réew. Loolu moo dem ba indi kër gi. Gis nga bi ñuy campagne sec bëccëg, man Njaay Tuubaa laa ci gën a yabanteel lay tooñ daal, bu amee foree dara rek day wax maa ngi dem dugali dépasse, wala buy wax ne ah man de bu ma dugalee dépasse ba pare rek moom affaire yi xam nga loolu lay wax. Da ngay xam ne ñii malgré que ñu ngi ci biir yëf yi, mais fàttewu njaboot lañ boot di ko doxal. Ay responsable lañ. Boo demoon seen kër yi da ngay xam ne ñii ay jàmbaar lañ. Oustaz Ceeb maa ngi koy nettali démb. Maa ngi toog di werd guddi, Koor la woon. Ko ci campagne bi guddi, maa ngi toog di wérd, mu taxaw, maa ngi koy dégg ci fenêtre bi muy xuloog jabar ji. Bu ma wax damay taxawaalu, damay liggéeyal Sénégal, nga naa ma da ngay taxawaalu. Yow kay l'essentiel rek maa ngi ci li may def, li ma war a def, di coow daal. Maa ngi koy dégg. Bi ñu jógee ci campagne bi, bi mu ñëwee ma laaj ko ko ne ko an sa jabar ji, mu ne ma dem na. Noonu la amaatee yeneen soxna, parce que kooku dem na. Da ngay xam ne mën naa am sax Jomaay la doon jéem a fal ba ñàkk jabaram. Kooku noonu. Jomaay bu faloo vraiment waroon naa mën a benn bis mu ne ah, maa ngi sant làmmiñu daaru, maa ngi gërëm patriotes yi mel nangam ak nangam xeexal ma, mu remercier leen. Wala sax mu bind leen message, wala sax mu woo leen téléphone, wala sax mu def benn acte, wala sax mu invité leen añ wala reer. Mais mësul def lenn luy nuroog njariñ wala teraanga ci loxol xale yi nga xam ne dañ koo xeexal tey. Pourtant Jomaay moomu moo la gën a xam ne li Làmmiñu Daaru def ci moom, Mor Sarr defu ko. Mor Sarr deful loolu pour Jomaay, billaahi.
Mor Sarr du koy indil ay nit.
Mor Sarr, non, Mor Sarr mooy conseil premier Jomaay. Ma nga ca wetam, moom la Jomaay di déglu ci lépp, ñuy ànd yëg ko wàcce. Bu Jomaay, maanaam bu nguur gi doon 10, Jomaay yor 50, mu yor 50 yi. Pourtant bi jël risque ak jël xeex ak taxawu nit, maanaam ba perte sa jabar, ñii perte seeni kër, ñii tey la lu bari. Pourtant booba noona booy yi ñoo ko defoon ci place Mor Sarr. Te président bu fi mas a falu nag, daa am ñu dee pour yow de. Macky Sall, Farba Ngom daa teg alxatari. Aminata Touré mii teg ko. Aline Badara Cissé teg ko, Moustapha Cissé Lo teg ko. Ñu gañe falu. Jomaay ñooñu ko wër. Dafa am ñu dee ci seen place, am ñu sonn ci seen place, am ñu def sacrifice ci seen place. Moo tax l'homme qu'il faut à la place qu'il faut bu amoon, ñii nekk ci palais bi tey kenn du fa fanaan. Yàlla xam na ko. Ay nit nag buñ la teralee, ànd ak yow, defal la loo xam ne xaaruñ ci yow dara. Bu dul woon ñi dem ba yëg ne Jomaay dafa bàyyi Sonko, day xatal Sonko, amul lu mën a boole Làmmiñu Daaru ak Jomaay. Jomaay dana yor nguur gi 12 ans. Du ko woo, du ko bind, du ko jox xaalis, du ko def dara, mu toog di ko défendre. Mën naa ko waat. Kon nit buy ànd ak yow te Yàlla tax, su fekkee amoo reconnaissance delloo ko ko, war ngaa rus faye ko, toroxal ko. Te lii toroxal la. Rëbb nit la. Di ko wut. Ku la tuddul waxut ak yow. Àddina kenn ku nekk da ngaa am tur, am sant. Gis nga tey lii ñuy wax, bu doon tane dañoo bind jël ab xaalis nekk États-Unis dugal ko ne nañ ñu ko joxal traître bi, Jomaay du ci jot. Kenn ku ne da nga am sa carte d'identité, am say numéro, am sa lépp. Buñ ñu yàpp àddina yoon, kenn musta gis yoon wu naan xëy na diw ngay waxal ak xëy na wax ak diw. Nit ki dafa am, ku nekk da nga am sa tur, am saw sant. Ku bëgg a wax ak nit da ngay wax ak turam. Ku ragal nit ba wax ak turam, dañ laa war a bàyyi nag, parce que jël nga sa distance. Lii moom vraiment dama koy wax, waxaat ko, tooñ la. Bu loolu jàllee nag, xale yi nañ xam ne ragal moom du ànd ak Sonko. Buñ ne parti Pastef moom, buñ ñu nattee ci ñeme dee, fekk nañ ñu fa. Buñ ñu nattee ci ñeme kaso, fekk nañ ñu fa. Su ñu nattee ci mën a muñ nguur, fekk nañ ñu fa. Parce que ñi waroon a mën a falu ci place bii Jomaay toog ak a bari. Biñ nee Jomaay la ñuy tànn, Sonko du dem. Waaye dañuy tànn candidat. Mbooleem expert yëpp dañ ne woon Pastef foofu lay tase. Bu tànnee candidat, bu jëlee Birame Souleye, Jomaay du ko nangu. Bu jëlee Jomaay, Guy Marius Sagna du ko nangu. Bu jëlee Guy Marius Sagna, Birame Souleye du ko nangu. Bu jëlee Birame Souleye, Abbas du ko nangu. Bu jëlee Abbas, El Malick du ko nangu. Pourtant dañoo jékki-jékki rek, ab vidéo jóge ca fee, ne ñu tànn nañu Jomaay. Ñëpp nangu, ñëpp sawar, ñëpp ànd ci. Kon dañoo muñ nguur. Parce que ñooñu noonu doon topp Jomaay, billaahi, buñ leen jëloon, buñ jëloon Jomaay teg ko ci seen place, ñi am li Jomaay am. Kon dañoo xam ne man kat maa ngi nii, mënoon na ma contester rek nekk président. Nga ne non, sama ngor mayu ma ko. Waaye mu nekkaat nañ ay guerrier waa Pastef ci biñ demee ba jël nguur jot. Gisoo ñi ci doon ñaaw nag. Ñi ci doon ñaaw ñaaw, naan dimbali ma ngir Yàlla, may ma lu ma sangoo ma am ndax ma falu. Waxal ak sa waay. Ñooñu moom biñ duggee nanguwuñoo génnaat, wane woon nañ seen bopp. Waaye ñi ci ëpp dañoo toog fi ñu toog bañ ne leen ne kaa yoral ma poste bii. Biñ demee ba yëg ni confusion bi taxoon ñu dugg di yor poste jeex na, dañoo génnaat. Da ngay jël ku mel ne Ben Talib. Yow Ben Talib, xam nga ne xamoo ko xaalis, xamoo ko liggéey bu rëy, xamoo ko dara, nga dem ba nekk ak président de la République, di nekk ak moom, nga dem ba gis say conviction, sa ngëm-ngëm tax nga bàyyi koo fa dem sa yoon. Moment bi ñoom Ay ñoom Balla Moussa Fofana ak maanaam ponkal yooyu yëpp di jaay ne ñoom ay banquier lañ, dañoo xam àddina bi. Biñ demee ba mënuñoo muñ poste la, gone gu toll ne benn talib di wéq poste moom di génn di dem. Lan moo ko may? Deretu Pastef mooy daw ci yaram. Kon parti boobu su ma ci doon wax damay guddal, waaye bépp qualité bu nit di xool ci wàll yu laa wax de, boo ko xoolee mi ngi ci biir waa Pastef. Bu ñuy xool ci ab siddiix, maanaam ku dëggal, mi ngi ci biir Pastef. Ab saalihin, ku rafetal, boo ko xoolee mooy militant Pastef. Militant Pastef mooy jullit, mooy murit, mooy tiijaan, mooy sadix, mooy muxlis, mooy lépp lu rafet loo jël fa mu gën a rafete, mooy makaarimul axlaaq rek ci gàttal. Waaw, xuluqil asim yëpp mi ngi ci biir, maanaam ñooñ ñi wër Ousmane Sonko. Mooy ñoo xam ne bu lu neex ñëwee mën nañoo dem toog ne, waaye bu dee ñëwee tañ ne gor rek ay dee, kenn ku ne njëkkante dee gi. Buñ ne kaso, dem nañ kaso tëdd, biñ ne leen amnistie, ñi nekk ci kaso yi ñoo lay woon naan leen bu leen ko wotee, nan bàyyi bañ bu kenn wote amnistie bi. Dégg nga, ñi seen doom dee lañ ñoo ko suuli, seen suuli seen i doom ñëw continuer combat bi. Ñii suul nañ seen jëkkër ñëw continuer combat bi. Ñii suul seen i rakk ñëw continuer combat bi. Kon Pastef du parti, li ma bëgg a wax rek, du parti ku ragal, du parti xoqatal, parti góor yàlla la, parti nit ñu baax ñi la. Waaye bu situation yegsee fii, moom laa doon wax léegi xale yi bi ñu nekkee fii ci bureau bi, man observateur laa mën a jàppe sama bopp. Donte mënuma ko jékki-jékki, waaye xam naa ne dinaay xalaat ci kanam, di xalaat ci gannaaw, di xalaat ci wet yi, di xalaat ci kaw, di xalaat ci suuf, di xalaat daal di teg. Man damaa gisul risque bu nekk ci diggante Pastef ak pouvoir bi. Maanaam Pastef ak dem palais, Pastef ak palais amatul risque. Yàlla xam na ko. Te bu amoon man nangu ko wax ko, ñu xàmmee risque bi xeex ko. Pastef amatul benn risque bu koy xaar. Diggante fii ak élection yi, lenn lu mën a tere Ousmane Sonko élection yi ñëw mu bokk ci, loolu amatul. Loolu randal géej gi moo ko gën a jafe. Voilà. Ah, bu élection Ousmane Sonko bu ci bokkee gañe ko, kooku fomb gàmmu gee ko gën a yomb, gën a yomb. Ah waa sëñ bi, nit nag am na bëgg-bëggam. Nit dafa am bëgg-bëggam. Amoon naa sama benn doomu soxna may la, dama daan tooñ naan maire bi bu ba ñaanalee rek damay ragal a wax amin, parce que maire bi daa màggat, doom ji dof, noo ko yàlla jégal, doom ji wérut daal, mais suñ morooma woon nag. Waaye bu lay ñaanal danaan la yàlla na diw mii, damay bañ a tudd tur yi, sama doom ji yàlla na dund bay dem Màkka ngeen ànd te ma fekke ko. Mais saa daal ma bu ñu génnee mu naan waa maire bi li muy ñaan moom loolu daa mën a nekk, diw mu def mi ni muy dunde ba dem Màkka yóbbu ak moom mi màggat ba tëdd fii, nu mu koy fekkee, lii daa mën a nekk. Waaw, waaye nit moom bëgg bëgg kenn mënut a dox diggante nit ak bëgg. Ñoom dañoo am seenu parti, nee na ñoo yaay dañoo bëgg a dem. Ndegam xam nañ ne ñoom kiñ ko seqal bu ñu demandoog moom mu gañe leen, bañ naan nii lañ koy éliminer, daa am lu waa ji xam ak li waa ji téyeeg nangam ak nangam, yooyu lañ dese, da leen koy bàyyee. Pastef ñun dañ doon xeex pour fal Sonko. Ay comme maanaam ay ni ñu koy waxeeti, ay complément lañ koy wax, ah. Maanaam ay remplir nii rek, ay waaw, ay formulaire, ay formulaire rek moo des. Formulaire moo des. Waaye risque bu nekk ci diggante Pastef ak palais amul. Kenn du ko génne. Amul risque. Léegi nag ñun nekk fii di kekkantoo, ñi jàpp booy yi di tëj. Xam nga ñii yenn rëbës ci naaj wi, yooyu rek moo fi des, ay cof cofaan yooyu moo ci des. Te loolu dañuy yàqal rek. Moo tax man ma tagg militant Pastef ba pare wax ko ne ko doo ragal, doo yambar, kenn mënu laa xupp goree di woo. Mais nag xanaa mais intelligent nag di nga ko def. Boo xeexee ba xeex bi jeex, ku naan la kaay xeexaat, mais da ngaa war a bañ. Saa neex da ko daan wax ne bu ma théâtre ba génn ci mbedd mi, boo ne ma kaay théâtre ma ci mbedd mi, damay bañ. Ñun gis nga manque risque boobu. Dama ko wax barki démb kona bi ñuy waxtaan. Bu kenn jàpp ne dañ naan non, Diomaye am na lu mu yaakaar, non ñu ngi fexeel Sonko, non am na dossier yu ñu ko bëgg a teg. Waaw d'accord, Diomaye am na lu mu yaakaar, Diomaye mi ngi fexeel Sonko, Diomaye mi ngi xalaat sax nangam, mi ngi mën naa xalaat tëj Sonko, mën na xalaat éliminer ko, loolu lépp dëgg la. Mais bu kenn fàtte ne bi xeex jotee danoo xeex ci plateau yi, ci mbedd mi, ci bind, ci lépp. Danoo xeex ba gañe. Xam nga lu ñu gañe? Ousmane Sonko moomu nekkoon benn citoyen nekk cité kër góor gi. Nga xam ne Frédéric Nappel sax day xëy na ko Plainte naa la, kaay wuyu. Danoo xeex ba loolu jóge fi. Ñu jël Sonko xeex ko ba jëlee ko cité kër góor gi, dem ko deuxième personnalité l'État. Ku munta romb garde palais bee dem ba ca kaso ba nga jàpp Diomaye, Bassirou Diomaye Faye, taxal ko dossier, munu romb garde Assemblée nationale yi dem ba ca quatrième étage fekk fa Sonko di ko joxub dossier. Munta ne. Jëmmu Sonko kenn mënulu ko dara.
Loolu mi ngi suñu ginnaaw.
Loolu sunu ginnaaw la nekk, te loolu nag du gratuit, dañ koo xeex ba am ko. Kon donc xeex boobu buñ ko xeex ba pare nag, yëf yi jeex na. Jeex na. Mooy Sonko li mu wax Touba. Bay ba góob des ci. Ah, affaire bi jeex na. Léegi nag li des mooy calme, xam nu ñuy waxee, xam nu ñuy defee. Sunu waa ji daa bari ndam, nañuy wax ci ndamam yi. Ousmane Sonko, ndam yee bari. Lu mu fi def kenn mësu koo def. Kenn musta woote ci politique stade laaj laaj ñaar dërëm ñu la koy jox. Kenn musta jaay carte membre nii mu koy jaayee. Kenn musta tàmbali ci politique 10 at agsi fi mu agsi. Kenn musta fal ñim fal. Kenn musta maanaam lim feeñal ci politique, loolu ci lañ war di bindi téere, ci lañ war di débat, ci lañ war di wax te bàyyi ñeneen ñi. Ñooñu amuñ bayre. Bu ko defee du ragal. Wax naa la ko, ragaloo, ñàkkoo fayda. Mais xoolal, dañ calme. Palais ak Pastef jeex na ba pare. Bu soobee Yàlla 2029 sax dafa sori. Élection yu njëkk a am, waa ji dana dawale otoom fa mu nekk ba ñëw ba cité kër góor gi, nan ko sa réew mi léegi noo ko bëgg a doxalee.
Ah bon?
Ah, maa la ko wax.
Ah, mais Parti bu yor nguur la de, daa mel ni.
Bindal denc. Waaw, waaye Waaw, parti bu yor nguur.
Tey banque tey gagné tey.
Waaye bu demee élection ba noppi, bu boobaa la waxtaan di neex. Man kay nañ jàpp élection yi, ñu dem ba wàññi xob yi ba noppi. Bu soobee Yàlla li jafe woon lépp dana yomb.
Dina leer.
Waaw, da nga gis kay ñu dem ba buntu kër cité kër gi naan ko léegi loo wax ci sa réew mi, wala waxal ak sa waa réew mi ci nangam ak nangam. Waaw, léegi kay kon 2000 maanaam ay mois rek moo des, affaire bi leer.
Bareetul, bareetul. Échéance yi Bareetul.
Jeex na.
Test yi bareetul, en tout cas phase de test bi daanaka.
Waaw, il faut daal ñu nga loolu nga ma ciy dimbali sax, comme yaay toog ci place booy yi nañ calme. Sëñ Ousmane, nan wax booy yi nu calme.
Teg dënn weesu na.
Jeex na.
Tollootuñ foofu.
Xoola ñett ñi jàpp ñëpp, li Macky Sall doon garaaw garaaw rëccoon nañ ñoom.
Carrément. Non, romb nañu loolu.
Oustaz Ceeb, Macky Sall musu ko jàpp.
Ceeb waay.
Waaw, mosu ko jàpp.
Ablaye
Ndiaye.
Ndiaye Touba, kenn musu ko jàpp.
Waaw, Lamine lañ musa.
Lamine Darou même mag Lamine Darou Diomaye ko jàpp.
Waaw, nga dégg.
Macky Sall musuñ ko jàpp. Waaw, léegi ngeen xeex ba xeex bu meex mag ba jeex, ngeen nekk fi match amical yi ngeen ciy blessé. Bu leen yàq match bi.
Erreur dëgg la.
Mi ngi mel ne Sénégal ñi war laa def contre France, ñi def amical ak Arabie Saoudite la woon xaw ma.
Match amical.
Match amical bañ amoon nga nekk fa di xulli ba gaañu, bu leen gaañ seen bopp.
D'accord, bu leen gaañ
Jaru ko, waaye bu leen gaañ seen bopp.
Alors Bon, boo xoolee Cheikh Bara sax dugg na si yenn sujets yoo xam ne c'est politique, yow bëggoon nañ ci ñëw, mais dafa am benn loo xam ne dañu concerne en fait, parce que un ministre de la République quand même buy wax dafay dalay engagé, daf may engagé, muy Ami Mara Dieye.
Weesu na sax.